Ma seetaan léegi benn quatrième point de presse waa Mbourkat. Mbourkat, man Zey, vous avez mon soutien à 100 %. Te bu ma fa nekkoon di ngeen ko xam. Fu ngeen taxaw ma taxaw feeg yéen. Bu ngeen di dem palais, ma ànd ak yéen jiitu ci kanam. Bu leen nangu. Mbourkat ngeen dëkk, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa. Bu leen nangu kenn jóge ca xaj ay Farba Ngom ak Youssou Ndour ak Wally Seck ak xaw ma ñan ak ñan, waa impôt, ay gendarme, police, ñëpp am ay terrain. Yéen ngeen dëkk fa, amoon seen terrain, ñu ñëw di raser, naan leen xaar leen ñu xool ak suba. Bu leen kan nangu. Mairie zone nord laa nekk, terrain yan leen jox ak mairie ville ay 150 terrain rek, mairie zone ouest ak est ak xaw ma terrain yan joxe. Bu leen accepté dara, taxaw leen temb te bu leen mës a reculer. Lii man maa leen ko wax, bu ngeen reculer, vous êtes foutu. Fexe leen ba premier ministre Ousmane Sonko jot ci ak président Bassirou Diomaye Faye, ils vont régler ce problème là. Bu leen reculer centimètre. Lii jeex na Sénégal. Mbour kat ngeen dëkk, génn ko war a sanc, yéen a war a njëkk a am balaa keneen di am. Sénégal ñëpp a ko moom. Mën nga dëkk fu la neex ci àdduna bi, ñëw am Mbourkat kër, amul problème, mais yéen a ko njëkk a yellool avant tout. Démb yéen la woon te toog leen, mënoo leen fa dëkk, yaroo, màggee, parc sax mënoo ko leen ko fa am. Bu leen bouger centimètre seen xeex. Vous avez mon soutien. Te moo fa nekkoon ngeen xam ko, dana gën a rassemblé wu, gën a bëri. Ana maire yi? Yan maire ngeen ay maire yi nekk Thiès, ana ñoom? Da ngeen gis kenn ku def conférence de presse, taxaw wax kaasal population bi? Ba ñuy campagne waroon nañ ko wax population bi. Day traître seen maire jiite boobu moom, kooku moom bu nekkee dafa yaakaar buur la wala papam buur la wala yaayam buur la, kooku man maa ko wax, dugg na ci gaal goo xamante ne xamu ko sax. Na wut na ñi koy défendre ko ñu bëri. Te su ma ñëwee terme xaw ma fu Cour des comptes nekk, dinañu ñëw laaj ko 11 millions ak 12 millions yooyu ngeen ko voté loon, fan la ko dugal, ak terrain yi muy toog mel ne benn buur, fan la ko dugal. Yéen waa Mbourkat nag, jël leen seen responsabilité. Vous avez mon soutien à 100 %. Rayante leen ba nu delloowaat leen seen i terrain, parce que da ngeen koy yellool fa ngeen dëkk. Buur di jëriñoo, baadoola di souffrir, digg ak liggéeyal. Jeex na Sénégal, bassa. Régime bu bees a fi nekk, yooyu day jeex tàq. Moussa Bala Fofana nag, démb lancé naa ko benn alerte. Il a du travail, il n'a qu'à régler ce problème là. Bu leen reculer. Li ngeen wax ni da ngeen dem palais, je vous encourage, dem leen jën ba ñu xamante ni vous avez quelque chose à réclamer, ñu mettre les points sur les i. Ok, wasalaam.